800 tests réalisés, 59 sont revenus positifs. Patte d'Oie 1, Touba 1 et Thiès 6.
Dañ koy fàtte, mais 1000 milliards yi, daanaka ministère bu nekk am na as tuut boo ci amoon. Man par exemple, ma la joxe exemple, ministère ba ma bokk muy ministère de la Jeunesse amoon na ci 500 millions.
Mais joxe na.
Muy ministère de la Jeunesse amoon na ci 500 millions.
Mais joxe na.
Muy ministère de la Jeunesse amoon na ci 500 millions.
Mais joxe na.
Di doon loolu, waa Daaru Manaan duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Yàq nañ suñ turu dëkk bi, diabolisé nañ ñu fu ne ba nga xam ni man sama appel yi fu ne dañ naan la Daaru Manaan léegi dañoo corona, dañ te man corona bi tax dama ko yëgul muy dara. Léegi nag identification bi, léegi nag liñ bëgg mooy nit kii ñu ñuy wax moodu moodu bi, nañ ñu wax fu mu dëkk, ndax dafa dëkku Daaru Manaan ko mu mën ñun fu mu dëkk. Ñu topp naan ñu ab moodu moodu, ab moodu moodu, ah, andi na ko fii, andi na ko fee. Nañ ñu wax lu leer fa mu jógee ci Italie.
Sa gars yi amuñu dara, yorewuñu dara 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 dara, ñu jafandiku ci loo xam ne amul bu man lii de kéemaane na. C'est-à-dire que Sénégal nag man tiit naa.
Vidéo bi ñu partagé nag, ñu wax ci décès wu ki nga xamante ne moom mooy l'ancien président du Conseil constitutionnel.
Loolu aussi dafa neex, ndax Abdou Nguer dafa am ko jël turam def ci Abdou Nguer tudd moom ba pare ni dafa waroon a am autopsie. Waaw, kooku du Abdou Nguer day jàpp nañ ko, indi nañ ko léegi. Xanaa ko waroon nañu bàyyi Abdou Nguer bu ñibbi këram. Mais même bu fekkoon ne Abdou Nguer moo ko wax, Sénégalais bu ne am nga droit ni boo sañoon ñu def autopsie ci kenn ku de. Loolu du infraction di. Loolu est-ce que nouvelle fausse nouvelle la? Kii wax loolu téye nañ ko, xamul lu ñu koy def ëllëg. Mais taxaw wax ni sax bu ma sañoon ñu def autopsie ci diw mi fi jógee, loolu du infraction.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziara, di leen bégee. Mais gars yi, démb journée bi macha Allah, démb journée bi neex na. Ça veut dire que maanaam démb li xew ci journée bi dafa bari tellement que man fi mu toll nii xaw ma fan laa war a tàmbalee, xaw ma fan laa war a yemale, xaw ma man, parce que affaire yi maanaam man affaire dafa dem ba fees del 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 sama bopp bi, ndaxte damay xool lii tourné gisaat leneen, xool lee tourné gisaat leneen. En tout cas affaire yi day na waar. Leen daal moom xam naa ko si mooy démb ci guddi moom xam naa ne gars yi jàpp nañ de, jàpp nañ ñu baree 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 bari, surtout nag ci affaire rapport Covid 19 yi. Waaw, gis naa si ñoo xam ne fi mu toll nii jàpp nañ leen. Wax dëgg Yàlla, Covid 19 bi ndekete suñu 1000 milliards bi, ñun ñu ngi wax naan ay gouvernement Macky Sall, ndekete 1000 milliards yi ñi toog seen roq jàpp seen njàmbur te lekk ci dafa bari quoi. C'est man 1000 milliards yoo xam ne ci askan bi la jël, nan lañ ko mën a pàccoowee bii façon pàccoo ba nga xam ne yow boo nekkee sax benn nit buy waxal Macky Sall lu baax nii sax, yow da ngay jot sa wàllu quoi. Ah baax na, fi mu toll nii de koo leen gisul, ku ci yor sa papa wala sa maam wala sa yaay wala sa mag, boo yeewoo suba ba ngoon gisoo ko, demal dik nga xooli ko foofu. Peut-être gars yi jàpp nañ ko de. Ah waaw, parce que démb man li ma gis gars yi jàpp ko lépp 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 lépp, ah day na waar de. Beneen bi si des mooy soi-disant chroniqueur boobu, moom tamit dégg naa gars yi placé nañ ko sous mandat de dépôt, xaw ma affaire yooyu noonu daal. Xam nga man ñooñ sax damaa sawarul si seeni mbir, wax dëgg Yàlla, parce que bariwuñ importance boobu noonu, mais.
Xam ngeen ne ce qui s'est passé réellement xamoo leen ko. Xam nga lan moo xew? Saa Wolof ci boppam lan jàppoon di ko malmené, te loolu bi muy am fekk na assemblée bi jeex na ban doon ñibbi. Man ak Làmmiñu Daaru ak Abu ñoo toog. Bi ñu toogee, ñu rombale ñu plus de cinq xaw ma six agents jàpp kii Saa Wolof. Ci la gaa yi dawee di xool lan moo xew ak lan moo tax ñu koy malmené nii. Man maa ngi topp ci seen ginnaaw. Bi ma ñëwee, Lamine daf doon filmer, scène boobu la doon filmer. Léegi bi mu koy filmer, agent bi ni ko: "Arrêté sa film bi." Lamine il a arrêté, mu arrêté film bi. Waa ji bëgg a nangu téléphone am, bëgg ko toj. Lamine xëccoog ñoom téléphone bi. Fii la lépp démarré. Lamine nee na agent bi da koo saaga. Yaa ngi saaga nit ki ba pare. Seen bi vidéo bi di circuler mooy bi mujj. Li njëkk a def Lamine Niass mooy daaneel ko, jël oomam bi teg ko ci loos xale bi. Loolu lan moo ci mënoon a xew? Lan Maanaam ak lu mën a xew, excès de zèle boobu di ko jël di ko teg ci kaw nit ñi, loolu moo jaaduwul. Nga jàpp nit ki, saaga ko ndey ba pare ni ko da ngeen a yaakaar ne lu Sonko jël réew mi tax lu leen neex def, ci kaso bi ngay deewee. Quand même, ci lan ko mujjee malmené noonu, dugal ko ci biir oto bi. Lamine nee na lii la ko agent bi wax. Ah, ngeen bëgg a taxaw fii naan noonoo danoo réew ak danoo nangam. Lamine Niass, lu ko waay di mën a waxal, munoo koo waxal réew, munoo koo waxal incorrection. Parce que man bu doon loolu am na, man maay njëkk a dal ci seen kaw, parce que man bëgguma ko incorrect, bëgguma koy tooñ. Ñoom xam nañ ko ci man. Léegi nag ku ci nekk di profiter de l'occasion di wax naan waaw, ñi bu projet bi dee yàqu ñoo ko yàq. Projet bi de bu dee yàqu, ah, bu desoon kenn ku koy yàq de, ma ne du doon Lamine Niass. Loolu man mën naa koo kitaabu Yàlla rek ma tiim. Kon nag nit buñ koy seedeel, nan ko seedeel jikkoom. Mais lii ngeen di wax ni ñi ñenn ñi koy wax ci réseaux sociaux, lii du jikko Lamine Niass. Lamine Niass réewul, incorrectul. Waaw, réewul, incorrectul, ñaar yi moom mi ngi ci moom.
Li ma naqari ci jour bi tamit démb laay wax mooy lan? Gis naa ku mel ne sama xarit Lamine Niass, ñu jàpp ko di ko brutaliser, di ko malmené, dugal ko ci oto ba dégg naa sax après ci guddi gi hôpital la mujjee. Muy loo xamante ne ni nag lu ma metti la quoi, lu ma ñaawlu la tamit. Ndax nag wax dëgg Yàlla, man benn instant doo comprendre lan mooy rôle homme de tenue ci bu jàkkaarloo ak civil quoi. Parce que ñun dañuy wax ne ñu homme de tenue yi dañ leen war a respecter ndax tenue bi ñu sol. Loolu la ñuy wax ñun civil yi quoi, dañ leen war a respecter ndax tenue bi ñu sol. D'accord, dañ leen war a respecter. Waa léegi man damay laaj ndax même homme de tenue bi warul respecter civil bi? Loolu laay laajte. Ni ñu leen waree respecter ñoom en tant que ay homme de tenue, ñun ndax ñoom tamit amul respect bu war a jóge si ñu ñoom jëm si ci ñun? Ndax damay gis homme de tenue di wax ak civil, di ko yuuxu, di ko dégage, nangam nangam, façon boobu noonu. Lan moo tax façon langage boobu mënul soppeeku quoi? Damay laajte, est-ce que loolu ci respect la bokk? Maanaam nga fekk nit mu taxaw ci affaire Saa Wolof la commencé ba egg ci Lamine Niass. Dégg naa Saa Wolof dañ ko fekk fi mu taxaw, ñu ñëw ne ko dégage, affaire yooyu noonu, mu ne leen waaw, nee ma demal rek, man dinaa dem xaw ma. Après fa la ko jàppee loxo mu bif ko, détail yooyu daal la commencé. Mais l'essentiel, gis nga, nit kenn du xotti dignité am quoi. Yow nit mën nga ko ñëw ne monsieur, s'il vous plaît, jóge leen fii wala dem leen wala genre xoolal nooy waxee ak moom ba mu dem. Mais ñëw taxaw nit ki rek ne ko dégage. Léegi da ngay kooku nit kooku noonu nit la quoi, da ngay am loo xam da nga koy yeesi moom muy benn. Ñaareel bi si des, nga jàpp loxoom bëgg ko humilier ci kanamu nit ñi, mais day réagir. Léegi nag déjà li ma bëgg a xam mooy ndax homme de tenue warul jox respect civil bi quoi, même bu fekkente ne nii dafa nekk en état d'arrestation. Maanaam nit ki da nga war a ñëw pour jàpp ko sax, est-ce que waroo ko jàpp par respect? Maanaam nga ñëw yëgal nit ki ne ko da nga nekk en état d'arrestation, dañ la war a jàpp parce que dañ ñoo jox ay instructions pour ñu war la jàpp. Nga jox ko respect, mu d'accord, ngeen dem. Bu fekkente ne nii nag nit ki da nga ko bëgg a jàpp, mu bëgg a féetarlu wala mu bëgg a jaay doole wala mu bëgg a daw wala yu nemee noonu, yooyu sax d'accord. Mais nit ki nga xam da nga ko fekk mu sangu, sol yéreem yi correct, taxaw, mais boo amee liggéey bu jëm ci moom, même booy exécuter say ordre yi ñu la jox si biir, def ko par respect. Mais man mënuma comprendre lan moo tax ñun ñu war leen a jox respect, ñun civil yi waruñu ñoo jox respect ñun. Parce que man gis naa nu ñu def Lamine Niass démb, brutaliser ko, jàpp ko, te dégg naa dafa am métit bu nekk si ginnaawam depuis bi mu jugee si hôpital bi quoi, muy benn ndigam buy metti xaw ma, parce que ni ñu leen doon paqueté si biir kii bi, kaso bi. Dégg naa dañu yëngalaat blessure boobu ba mu dem si hôpital su ma juumul, parce que man maa ngi koy woo, mënuma ko jot. Mais lan moo tax mënuñuy jox respect civil? Homme de tenue dañ ko jox ay ordre pour muy aar askan bi. Ñun ñu war leen a respecté ci lépp lu ñu digal nañu def leen ko. Buñ nee ñoo dem leen, dañoo war a dem. Buñ nee ñoo taxaw leen, dañoo war a taxaw. Mais ci respect. Gis nga, nit am na noo ñëwee bëgg a humilier nit ki, mais nit nit la, nit nit la. Mais am na noo waxee ak nit ki, da ngay wax ak moom, day dégg li nga ko wax, day dem def ko. Te même façon boo ko mënti waxee, li nga ko wax da ko war a def de. Mais tamit doomu aadama dafa mérito respect, rawatina nga jàpp nit ki, mal ma ne ko, brutaliser ko, gaañ ko. Pourquoi? Lan moo tax façon boobu mënul jeex fii ci réew mi? Lan moo tax loolu?
Lan moo tax man mënuma comprendre, mënuma comprendre lan mooy problème bi quoi. Après bu ñu waxee ñu ne waaw, yéen booy da ngeen a réew, da ngeen a yaakaar ne bu Sonko jotee ci réew mi lu leen neex def. Ku nekk xam na Lamine Niass, xam ngeen ko bu baax. Gisoo leen ko muy wane reewane, gisoo leen ko muy wane xamadi, gisoo leen ko muy wax wax bu ñaaw. Kenn gisu ko ci dara loo xamante ne nii da nga naan kii ndokk wala xamoon naa ne fii lay mujj. Gisoo leen ko ci. Nit ku correct mooy Lamine Niass, loolu ñëpp mën nañ ko seedeel. Mais nit kooku soo demee ba egg ak moom fii, ça veut dire que da nga ko bëgg a humilier mu réagir quoi. Doomu aadama nag kenn du ko humilier. Su fekkee da nga war a jàpp nit ki, ñëwal ne ko dañ la war a jàpp, dañoo jox ay instruction ne dañ laa war a jàpp, mu dem nga jàpp si loxoom. Bu bañee ñu ne waa d'accord. Mais dañuy gis ñuy jàpp Saa Wolof fii mal ma ne ko dem ak moom, ñu jikki-jikki waat gisaat Lamine Niass ñu jàppaat ko fii. Pourquoi di toroxal nit ki quoi? Pourquoi di toroxal nit ki? Ah mais man comprendre ma benn instant quoi, lan mooy problème bi? Problème bi fan la nekk laa bëgg a xam, fan la problème bi nekk. Ah yenn yi dem benn instant, yenn yi doo xam lan lay nuru quoi. Yenn yi genre da ngay bëgg a wax, mais li nga bëgg a wax dëgg-dëgg doo ko mën a wax quoi, parce que mooy loolu. Sénégal mooy réew moo xam nit ki da lay ëpp doole wan la ko. Sénégal mooy réew moo xam te ne nii nit ki da lay ëpp xaalis wala mu ëpp la ndomba tànk, nga tooñ ko te yow doo wax. Déggal mu tooñ la ba pare te yow doo wax, nga wax mu ñëw jàppale ne la lu tax ngay wax. Mais injustice boobu kañ la fiy jógee? Nit amul droit rek am lu ko naqari mu wax ko quoi. Lan moo tax léegi boo taxawee nga wax lu la naqari, léegi ñu ñëw jël si la? Lu tax loolu? Te pourtant ñun ñii nii, surtout ñun patriote, lépp lu ñu naqari si respect lañ koy waxee. Amul benn yoon bu ñuy déraper di wax, di dépasser, di saaga wala ñuy manqué war ma nit ki quoi. Lépp lu ñuy wax si respect lañ koy teg. Mais injustice bi ñu doon xeex si jamono Macky Sall, dañ koy xeex ba léegi de. Déedéet, ñun duñu jug ci di xeex injustice. Te man damaa jàpp ne nit ki loo mënti la lu mënti def mérito na respect. Booy wax ak moom nga ñëw ne ko de dañ laa war a jàpp, dañ laa soxla parce que diw dañ ñu jox ay ndigal pour ñu ñëw jàpp la, mu xam ne dañ ko war a jàpp. Même boo leen ko waxul lu mu def sax, bu eggee ngeen wax ko lu mu def. Mais doo ñëw taxaw fekk nit ki ñëw mal mëne jàpp bëmax. Mais genre image yooyu ñun kañ la ñuy tàqalikoo ak moom di ko gis? Kañ la ñuy tàqalikoo ak genre image yooyu quoi? Yow nit ku nekk ci opposition bi dund fa ay injustice ba ñëw au pouvoir, ngeen bëgg a continuer di ko teg injustice boobu quoi. Ah mais tamit xam nga démb gis naa président Ousmane Sonko muy wax ci wàllu justice bi ne askan bi bu ñu gisee ne justice bi ni muy doxee neexu leen, am nañu droit wax ko. Man foofu laa nekk, man foofu laa nekk, bokkuma ci ñiy wax naan ay justice dafa am temps boppam. Ousmane Sonko démb li mu wax dafa leer de, temps wu askan bi mooy temps wu justice, ndax justice bi askan bi la fi nekkal. Mais fii ngay gis ay nit yu complexe naan la temps wu justice bokkut ak temps wu xawma lan. Suñu temps mooy seen temps parce que ñoom ñun lañ fi nekkal. Ñoom tooguñu foofu pour di àtte ay nag, ay xar, ay ginaar, ay nit la ñuy àtte. Kon suñu temps mooy seen temps ñoom. Mais li ñuy gis bu ñu neexul dañ koy wax. Ñun li ñuy gis nii neexuñu. Gis nga système bi mu ngi fi ba léegi, même personne yi fi nekkoon ñoo fi nekk ba léegi. Xamal la lañ changé mooy ki ci bopp bi la ñuy changé rek, mais li ci suuf lépp mu ngi fa, li ci suuf lépp a ngi fa. Mooy mel ne nit rek nga ñëw fekk nit boo xam ne, ngeen baal ma, dafa manqué xel, mooy niñ koy waxee ci olof pour mu gën a leer, mooy dafa dof. Par exemple nga ñëw sang ko ba mu set, solo ko ay yére yu set, taxul mu nekk nit. Lépp ci biir la. Loolu nag moom moo ñu dal fi mu toll nii ci affaire justice. Dañoo dindi li ci kaw gi nii rek, mais ci biir la fa nekkoon lépp nga fa. Mais ñun war nañ jël ay exemple ci yeneen réew yi quoi, ni ñuy traité doomu aadama en tant que doomu aadama. Nit dafa mérito respect. Bu fekkente ne nit ki dafa def loo xam ne jaaduwul, am na fu ñu war a jaar ak moom. Mais ñëw fekk ko ci ak mbooloo ñëpp taxaw nga bëgg ko humilier seen kanam, pour lan loolu? Pour lan nga fekk nit ñëpp taxaw nga bëgg ko toroxal daal ci kanam nit ñi, di ko maal ma ne foofu? Ah mais président Bassirou Diomaye Faye war na jëlaat ay responsabilités ci lii di xew ci justice ak ni nga xam ne moom la ñuy traité civil yi. Nit dafa mérito respect. Gis nañ fi ngeen di convoqué ay opposants yoo xam ne nekkee wuñ lenn ci réseaux sociaux yi lu dul saaga guddeeg bëccëg, te boo leen soxlaa da ngeen leen di yónnee convocation ñu ñëw tranquillement. Am na si ñoo xam dañuy ñëw wax lu leen neex si biir, bu ñu génnee taxawaat da fëgg seen dënn dem seen yoon.
Gis nañ fii ku taxaw ne ka may jàpp, président bi may jàpp, ndayam juddoogul, baayam juddoogul, ñu jàpp ko 3 jours, bàyyi ko mu dem ñibbi. Gis nañ ko fi. Mais la moo tax opposants yi sax yéen ngeen gën leen a respecté que ñun ñi nekk ci pouvoir bi? Wala en bi ngeen ñi jàppaloon temps manifestation yi moom ngeen jàpp ba léegi? Mais loolu jeex na. Ñun instant yi talatuñ xeex, liggéey réew mi lañ tal. Bu fekkee dafa am ñu ci jàpp loolu ba léegi, ba tax fu ñu amee occasion pour won ñi li ñu jàpp seen xol, ngeen wax ñu ko, parce que respect bi ñu leen jox en tant que homme de tenue, ñun civil yi mérito nañu respect ñun tamit, parce que ci suñuy àq ak suñuy yeleef, maanaam suñuy droit la bokk. Ngeen war ñoo respecté comme ñun liñ leen war a respecté. En tout cas loolu moo nekkoon vidéo bi quoi. Voilà, yaakaar naa ne nag li ma war a wax laa wax, comme ni ma ko daan defee si jamono Macky Sall, nii laa ko doon waxee. Su ma gisee lu ma neexul dama koy wax, du ma dépassé, du ma manquer de respect kenn, mais li nekk sama biir xol dama koy génne par respect. Voilà, te yaakaar naa ne dégg ngeen fi may waxee bu baax nag. Yaa ngeen jëf.
Parce que erreur bi Sénégalais yi warul def mooy jàpp ni dès lors qu'on a élu le président Bassirou Diomaye Faye le 24 mars, mbir mi changé na. Déedéet, y a la volonté de changer, la conduite du changement et les résultats yi ñu war a am. L'État, c'est le même État qui est là, les mêmes agents, hauts fonctionnaires, magistrats, et cetera. Loolu c'est pas parce que changé nga président rek que loolu changé na de. Liggéey la boo xam ne au jour le jour lañ koy def. Ce qu'on appelle l'État profond, il est encore là avec ses habitudes. Te liggéey la boo xam ne du liggéey bu yomb. Mais la justice, am na erreur bi nit ñi di def. Le peuple a le droit de dire que j'attends. C'est le service public de la justice. Pourquoi on peut mettre la pression sur le président, sur le premier ministre, sur l'Assemblée, et le peuple au nom duquel la justice est rendue n'a pas le droit de dire mais j'ai un problème ci sama justice nu muy doxee? Au nom de quoi? On dit le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Le temps de la justice est le temps des hommes, parce que la justice est rendue au nom des hommes. Et en matière de justice, il y a un principe qui est important: la célérité. La justice doit être rendue avec célérité. Ça, c'est un principe fondamental du droit. Mën nañ ci poursuivre sax des magistrats lorsque par leur négligence dossier yi dafa nekk ba peut-être sax génn ci dugg ci délai de prescription yi. On peut poursuivre disciplinairement des magistrats. Tey bi ñu jóg ñëwee, gars yi def inventaire, laaj leen dans les cabinets d'instruction ñaata dossiers lañ fa fekk, des milliers de dossiers qui dorment là-bas depuis longtemps. On peut trouver des justifications, peut-être amuñu suffisamment d'effectifs, peut-être les conditions de travail, mais en tout état de cause, la justice doit être rendue avec célérité, parce que le citoyen doit pouvoir connaître son sort rapidement et la société doit pouvoir être édifiée sur le sort du citoyen. Est-ce que yoon la ñu ne nit jàpp nañ ko pour une banalité, mu def 10 ans, ñu ne mu ngi instruction? Est-ce que vous voudriez être dans cette situation, vous?
Dafa doy pour que rongañu baadoola continuer di siim cere buur wala cere koo xamante ne am na xaalis, am na daraja ba pare. C'est fini tout ça, c'est fini tout ça.
Yaram Mbakke, fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox?
Waaw, fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, di fasug néew kàttan, ndax dafa amoon génn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro, di jàngoro ak néew kàttan. Sëñ bi fabu fas jox ko. Fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la, ko mën la biirun baarun sa saxit mujj waxaaf jana fa jana fa. Day gàllaaj gu yéeme. Fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe. Dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ Baara, sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe. Waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la. Mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan, ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara, fas gii waxtu ko nit takkee, mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon, moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu, waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan. Toog ci gën képp a koy toj. Day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam, dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko. Day fasu néew kàttan gu yéeme yéeme yéeme. Waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg. Day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi. Day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ.
Takk sëy la kon.
Waaw, ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna.
Mais xaatim gi ma gis dafay ànd ak
Waaw, xaatim bi nag moog fas gi ñooy ànd. Waaw, ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane, ndax day loo xam ne Waaye daal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek, waxtu woo takkee fas gi rek, suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja. Takk léegi gis léegi, ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yéeme yi. Waaw, day fas goo xam daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax.